Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Senefocus TV, sunu mbokk Yàlla Yàlla TV, ñi ngi am mbégte ak contentement bu baax di leen présenter seen émission Seet si ma, ànd si ak ki nga xamante ni moom moo di Naby Zikrullah. Moom nag daanaka rek duñ ko présenté kenn, moom ñëpp xam nañ ko fii ci Sénégal ak yenn axlu yi. Moom dafa génn ay single yoo xamante ni jëm ci li nga xam mooy wàllu sikkar, waa ànd ak benn production bu ñuy wax Esprit Pro, ñoo ànd ak moom. Donc moom la ñëw fii këram nag pour présenter ak waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy single yi ci fii. Ñu leen nuyu bu baax, di la ziar Naby, di la dalal seen émission Seet si ma fii ci Yàlla Yàlla TV ànd ak Senefocus.
Auzu billah, bismillah, ina waa ni Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall, jaraw lakk Cheikh Moussa Cissé, gàcce ngaalama maam Cheikh Oumar Ndiour. Maa ngi nuyu waa àdduna, di nuyu waa Sénégal, di nuyu mboolem ñuy seetaan seen bi. Kenn ku nekk ñu ngi lay fekk fa nga toog di la nuyu sa tur ak sa sant.
Waaw, ci ñu ngi leen nuyu sa tur ak sa sant. Ci kaw bi la nuyoo ba pare, yow mi nga xam ne yaay Naby Rasoul di nga xam ne moo di Zikrullah, kan mooy Naby ak lan moo wóoru turu Naby?
Waaw, Naby Rasoul la ab benn ndongo la rek bu ñu garaatee Naby. Waaw, ñu gën ko xamee ci turam Amadou. Waaw, Amadou. Waaw, mu dem ba gaa naan ma Naby Rasoul. Waaw, ci biir Baye Fall yi. Waaw.
Maanaam ci kaw bi nga nekkee ci mbirum sikkar lan la tuddee Naby Rasoul, wala bi nga nekkee ci yoonu Baye Fall?
Waaw, ba ma nekkee ci yoonu Baye Fall bi lañ ma tuddee Naby Rasoul. Yàgg na nag. Waaw, boobu mun naa wax ni daanaka tout tànk la.
Ndorteelu Naby lan la ci wàllu sikkar la? Nan la def ba xam ne nii mi ngi commencé sikkar? Gis nañ ne génn ay single yu bëri, mais bala may dugg foofu rek, lan mooy ndorteelu ki nga xamante ni moom mooy Naby Rasoul?
Waaw, ndorteel bi mooy maanaam yàgg na daal bañ koy tàmbali. Mën naa ne wax ni boobu yàgg na, tout tànk lanu. Waaye nag door bañ koy door di génne single yi, ñu ngi koy dooree maanaam boobu ñu nekk ci daara ji, laxasaayu ba wàcc, daanaka ci lañ commencé génne ay single.
Maanaam lan moo la inspiré ak nga bëgg sikkar? Ndax da nga am koo xam ne ko doon suivre, gis la muy def ba tax sikkar nekk ci yow, wala lan la?
Waaw, noonu la demee. Daa am benn mbokk taalibe ndeysaan bu ma doon suivre, boo xam ne moom mun naa ne laxasaay la woon, moom dafa laxasaay ji woon ba wàcc ba ñibbisi. Waaw, bu mu ko gisee tamit muy dund Baay Faal, saa yu ma ko déggee muy zikkar rek, ma dem toog ci wetam, indi kafe suukar, ñu toog muy sikkar. Ndeysaan da daan sikkar ba muy tuur xéwal. Waaw, jamono yooyu tout tànk laa commencé woon yëpp maanaam wàllu Baay Faal bi. Waaw, maa ngi ko doon gisee nag maanaam ci jëmm jooju noonu. Waaw.
Ci kaw tuuti rek mën laa dem paragraphe ndaw la, lan mooy Baye Fall bala muy dugg ci li nga xam moom mooy source émission bi?
Waaw, Baye Fall, Baye Fall du ci soli sagar, Baye Fall du ci sëkkali ngem, waaye Baye Fall garaat la, Baye Fall xam-xam la. Waaw, Baye Fall mooy maanaam ci tënk ki bàyyi lépp tegu ci yoonu Yàlla ba nu fal ko maanaam ci pii Yàlla sunu borom. Ndax amaana laataa mu ñëw ci Baye Fall bi waxuñu ko woon Baye Fall. Kon lu waral ñu ne ko Baye Fall, dafa bàyyi lépp faale Yàlla, moo waral garaatu Baye Fall boobu noonu teew ci moom.
Waaw, ci kaw loolu en 2014 gis nañ ne nga génne ay single, daanaka rek bi ci gën a xam moom mooy Rasoul daal sant Ñambe, moom nga def clip avant, je pense que 2014 nga génne. Waaw, c'était en 2014. Donc bi nga génne, génne nga tam yeneen ñetti single lu ci mel ne Babul Mouridina ak signé woon ba si signature ba si Ndar, ak bi nga xamante ne moom mooy Góor su Maanu. Donc ci kaw loolu bi nga génnee après gis nañ sa absence, lan moo waraloon loolu?
Waaw, boobu ndeysaan daa fekk ba ma génnee single boobu ba def ko clip mooy daa sant Ñàmbe borom daaru bi. Yàlla dafa def après dama tukki dem Praia. Waaw, ma demee Praia tam fekk naa fa ay Baay Faal ñu nekk ci sikar si. Boobu tam maay woon ci yëngu di commerce, nekk tamit di dem guddi ajuma. Waaw, di am ay yëngu foofu noonu ci ili, di dem di sikari, di ànd ak mbokki taalibe yi. Bàyyiwuma ndax xam naa ne am na lu ma bàyyi ginnaaw te bëgg naa ko, te am na lu ma dëgmal tamit. Moo waral ba ma ñëwee tamit Yàlla def fekkaat gaay ci liggéey bi ndeysaan, ma ànd seen ñoom tamit ba Yàlla def ci laa génne Baabul Muridiina boobu noonu ak góor su mandoo bi ak yaa si ñëwoon Ndar.
Waaw, si bi nga ñëwee ci nga ko génne wala avant ngaa dem nga génne single boobu noonu? Ci bi nga ñëwee, ci avant ngaa dem.
Avant maa dem ci laa génnee single yooyu yëpp. Avant maa dem, waaw, excuse, maa ngi jégalu. Avant maa dem ci laa génnee single yooyu yëpp.
Voilà, léegi la moo tax ñibbisiwaat ba tax tey jii seen nga stand by, maanaam nga defoon tal boo xam ne nii ñu ngi laajte waa ana Naby, ana Naby, te kenn déggu la woon, lan moo waraloon loolu?
Waaw, boobu newoon ci liggéey rek, newoon ci liggéey ci wàllu répétition bi. Waaw, nekkoon ci tamit ndax lu ñu bëgg la daal. Man lu ma bëgg la. Waaw, nekkoon ci. Waaw, moo taxoon daal ñu xawoon dëxuñu. Waaye ba Yàlla defee ndeysaan, waaw, ma am ay mbokki taalibe yu ma dajal ñu baax. Waaw, ñu may wax maam waa Esprit Pro.
Balaa ñoo ñëw foofu dañ koy dagg, maanaam bëgguma dugg foofu noonu parce que daa am loo xam dafa war a leer ci ñi nga xamante ni moom moo di fans yi, ñi nga xam ñu ngi lay bëggee. Gisoon nañ tam bi nga ñëwee yaa ngi nekk ci répétition, mais gisoon nañ nga bokkoon ci benn groupe, nga ànd ak ñoom ci liggéey, ñu jékki-jékki gisatuñ la fa. Foofu tamit bëgg nga leeral parce que ñu bëri ñu ngi may laaj, ñu ne ma il faut nga laajte loolu mu leeral ko moom Naby.
Waaw, groupe boobu mën naa ne ñoo bokk Cheikh Moussa Cissé. Groupe boobu ñoo bokk Cheikh Moussa Cissé. Ndax tey mën naa sax turu gër groupe boobu ñuy wax benn galeñ. Ndax foofu ku ñuy wax Baye Daouda Xiin, sama jëwriñ, moom moo nekk maanaam ci groupe boobu. Waaye nag lépp ci dogalu bi Yàlla sunu borom. Yàlla dafa def avant maanaam sama jëwriñ boobu maanaam di génne ay single, Yàlla dafa def man ma njëkk génnee single ba def clip, ba génnee waa ñetti single yooyu ma lay wax. Waaw, muy góor su maandoo beeg signé woon ndar beeg ak baabul murid diine bi.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag Yàlla def ba ma ñëwee ba fekk leen ñoom nekk ci liggéey, man it maa ngi woon sama liggéey, ndax man sama kuréel mu ngi tudd Xama Gën.
Xama Gën.
Waaw, sama staff Xama Gën la tudd. Waaw, léegi nag moom sama magum la. Mu woo ñu nañu maanaam dañoo bëgg ci sikarkat yi ci waa kër Cheikh Moussa yëpp ñu jël fa ay sikarkat pour ñu def benn duo.
Maanaam kër Cheikh Moussa gi yëpp.
Waaw, waa kër Cheikh Moussa gi ñu woo sikarkat yi pour ñu def benn duo. Waaw, ba ñu woo sax ba def réunion ba toog ñun tënk ne single bi nii lañ koy defee nii, waaye Yàlla dafa def ndeysaan am gàllankoor bu ñëwoon ci diggante bi.
Ndax mën nañ xam gàllankoor boobu lan la?
Waaw, mooy ndeysaan di ko ñaan sunu borom. Ba léegi mu ngi fi, di ñaan sunu borom mu jóge fi, Jóge ci àdduna bi yëpp, muy mbas bi, corona bi.
Muy mbas mi.
Waaw, ñu ngi ñaan sunu borom mu jóge fi, mu musul ñu si, di ñaan tamit bu mu fi ñëwati ak beneen bu mel ni moom bu mu fi ñëwati.
Dëgg la.
Waaw, loolu moo gàllankooroon loolu noonu. Waaye doonu li nga xam ne dem cee bokkoon carrément, ndax man it maa ngi woon samay bagage yi nga xam ne maa ngi ci woon. Waaw, ndax dama ne woon ci liggéey daal.
Ah, moom ñoom maanaam bi ñu waxee ne kër Cheikh Moussa lañ ba ma ci nga dugg rek, mais da nga amoon ci fi bopp.
Dañ ma woo wax ma te moom sama jëwriñ la pour ñu ñëw, pour ñu def single boobu du boobu, après kenn ku nekk nekkaat ci li nga nekkaat.
Voilà, lan moo la xamale ak Esprit Pro, mooy label bi nga xam ne moom nga nekk tey?
Waaw, Esprit Pro ñooñ tamit ci kër gi la rek, ci kër gi la, waa kër Cheikh Moussa la ba ñuy xamante ak ñoom yàgg na. Waaye kenn ku nekk yaa ngi woon sa ruqu liggéey. Waaye nag ci biir liggéey boobu noonu ñoom ñu nekk maanaam seen label di liggéey, di xool ci góor Yàlla yi, amaana nag ci ndimbalu suñu borom ci la ñuy xam ne kii kat buñ ko jàppalee mën naa dem. Ci la ñu woo waxtaan ak ñun ci yërmande, ñu nangul leen. Waaw, ci la ñu maanaam génnee tamit ci ñoom ay single daal.
Waaw, bala ñëw foofu rek, waaw, ndax liggéey foofu noonu yomb na wala metti na? Parce que dégg naa liggéey yow yombul.
Waaw, xam nga ñun moom lu baax lañ bëgg.
Waaw.
Te dañoo bëgg comme sikar la, turu Yàlla. Waaw, day génn. Te bu génnee jaam ñëpp dañ koy dégg. Bëgg nañ képp ku ko dégg boobaa nga am ci lu rafet. Te ñoom it seen liggéey tamit noonu la mel. Ñoom it bëggu ñoo génne li nga xam ne Te man it bëggu maa génne li nga xam ne baaxul.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Waaw.
Moo waral amaana sax dem ñu naan kii liggéey ak moom dafa xaw a métti, fekk dañ ndeysaan dañoo bëgg lu baax rek.
Waaw, dogguma la sax, waaye fekke war naa seen benn liggéey benn guddi ba fajar, vraiment mu nekkoon loo xam ne métti na lool. Waaw, boobu danañ si ñëw incha allah. Waaw, ba tax na tey li nga wax noonu lu am la, maam liggéey dafa war di jaar yoon. Waaw, si kaw loolu gis nañ nga génne benn single bu am solo boo xam ne daanaka def naa ci gàmm gi nga ko génne woon, muy Yaa Habibi, muy loo xam ne ni ñëpp ñu ngi koy bëggee, te raar na ci maanaam Baye Fall boo xam ne jël na beneen tarix boo xam ne di woy seen njiit muy Yaa Habibi. Bëgg nga leer ma foofu noonu, source d'inspiration foo ko jëlee?
Waaw, ndeysaan, Yaa Habibi, man dama doon soppe Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh, yàlla na Yàlla yokk leeram tax ñu si barke. Te Baye Fall amul xàjj ak seen.
Dëgg la.
Sëriñ bi ci loolu la ñu woo. Rawatina sunu wasila Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.
Dëgg la. Dëgg la.
Ci loolu la ñu woo.
Tigi.
Fépp foo dem rek, melal ni yaa ngi ñooñu benn ngeen.
Dëgg la.
Ndax islaam la. Waaw, moo waral man it ak sopp ma sopp Abdoul Aziz Sy Dabakh, naw ko ci ay kàddoom, naw ko ci ay jëfam, naw ko ci lu mu doon boolee jaam ñi pour ñu doon benn. Ndeysaan, moo waral amaana tamit mu mun tamit si ay wayi tiijaan lu bëri, waaye nag moom dafa doon ki nga xam ne soppam laa.
Ndeysaan,
ci laa ne comme gàmm gi yegsi na nii, xaaral ma génneel ko benn son. Waaw, bi nga xam ne moom sax moo ko woyoon, ci moom laa ko dégg mu woyee ko, muy Daaru Xabibi. Ci laa jël Daaru Xabibi bi boole ko si ndiidi bu sëñ Bamba bi.
Ndeysaan.
Waaw, ànd ceeg gars yi ñu liggéey ko, mu neex loolu. Ci la gars yi ne lii kat moom boo ko defee single dina neex. Ci lañ ànd ak gars yi dem liggéey ko.
Waaw, bala ñu egg waxtaan bi, dama bëgg nga ñëw ma ci tuuti rek, parce que nekk na loo xam ne ni dañ koy yëg. Bëgg naa nga may benn paragraphe bu ndaw rek, may ko waa Senefocus TV ak waa Yàlla Yàlla TV ñu xool.
Daaru Xabibi xulubuna taxwa, Daaru Xabibi xulubuna taxwa. Dabaax nee na daaru xana fa daaru xana watazal xina watazal muna, daaru xabibi xulubuna taxwa. Dabaax nee na iya taybatun xaabat li taybi usuliha wa madinata narabu sama sama. Dabaax nee na yawmun yatul albaabil miftaaxul xudaa fanqa ilayha waxtanin lil iqaa. Bamba nee na yàlla wubil Mustafa sindidi yàlla wo wa bi xalilika Ibrahima yàlla wo. Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Moussa, vraiment kontaan nañ bu baax a baax a baax. Muy loo xamante ni boo ko sikkee da nga koy yëg. Waaw, parce que yaa Habibi dafa nekk loo xam ne ñëpp dañ koy bëggee. Ci kaw loolu, ndax mën nañ xam tamit ndax yaa ngi def ay sorties soit ci yenn télévision yi wala ci yenn rajo yi, ñu xam kan mooy Naby.
Télé bu ñuy wax Yàlla Yàlla TV, ndax ñoom ñëwoon nañ daara ja di jël benn interview foofu, bëgg jëlaale ku tedd ki, man ci laa feeñaale ci boobu. Waaw, te tey tamit ñoom laa jàkkaarloo waat ak nii di def ak ñoom émission. Waaw, ñu doon tamit ay jàmbaar loolu, ma leen di ñaanal sunu borom fu télé yi mag yi yegg yëpp, yàlla ngeen fa yegg.
Amiin, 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 amiin.
Waaw.
Waaw, ci kaw loolu, maanaam tey jii li tax nga mel ni tey, ndax daa am jëmm joo xam ne tey moo defar ba tax tey nga toll fi nga toll ci mbirum sikkar, wala daa am foo yëgee ne kii kat moom naa moom mën na sikkar, xaama ànd ko ci li mu bëgg?
Hakasa, ndeysaan, muy sama wasila maam Cheikh Omar Ndiour, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wër. Ñu fekk ko mu liggéeyal Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ba làkk ngërëm.
Dégg naa ne moom sax sikkarkat bu mag la woon.
Bu mag a mag a mag a mag, ndax tey fi ñu toll sikar, mbootu sikar si moom moo ko def ci man. Waaw, mbootu sikar si moom moo ko def ci man, ndax ba may ñëw ci moom dégg ma woon daaj bi. Waaw, waaye tey dégg daaj ak mbóot mi tey moom moo ko def ci man. Waaw, di ko sant nag, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wër. Moo ñu defar tey ni mu mel rek moom la. Waaw, nu nu mel moom la. Wax dëgg yàlla, muy sunu wasila. Waaw, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wër ak njabootam gi yëpp ak taalibeem gi yëpp. Fépp mu namm liggéeyal Cheikh Moussa bi yegg rek, yàlla na ko sunu borom yeggalal.
Waaw, ñu ñëwaat ci li nga xam ne moo di label Esprit Pro bi. Mën naa xam nag ngay liggéey ak ñoom ci côté link bi, maanaam tey jii yow da ngeen sa xaaj ngir ñu defal la ay single rek, wala da ngay liggéey ak ñoom ñu pris la en charge, maanaam yor sa production?
Waaye ñoom dañ ma prise en charge, yor sama lépp daanaka. Waaw, tey suñ ma woon na ma kaay, damay jóg. Waaw, ñu doon ay jàmbaar. Waaw.
Waaw, gis nañ tamit ci kaw loolu benn single boo xam ne daanaka tamit mi ngi cartonné tamit, mooy sant Serigne Fallou. Donc man liaison nga am foofu, parce que danaa ci période Kazu Rajab nga ko génnee. Lan moo am liaison foofu ma génne sant Serigne Fallou boobu?
Waaw, sëñ Fallou, Fallou ñëpp la, Fallou àdduna la, Fallou Sénégal la, Fallou Baye Fall yëpp la. Ndax moom mooy Baye Fall bu mag, sëñ Fallou. Sibra na woon Fallou bu nu fàtte moom.
Rawatina koo koy Baay Faal bu mag bi. Waaw, moo waral tamit ma ne Sëñ Fàllu daal foo ma fental ko ab way. Waaw, si karal ko lu neex. Waaw, moo waral tam bañ demee ba toll ci loolu am yëg-yëg boobu noonu, ma ànd seeg ñi ma war a àndal ay góor Yàlla. Waaw, ñu mel ay waaw waa Esprit Pro ñi nga xam ne ñoom ñoo def liggéey bi. Waaw, ànd seeg tam ñi nga xam ne mooy staff bi. Waaw.
Ndax tey jii ki nga xam ne mooy Naby dafa am orchestre boo xam ne moo koy topp fépp fu mu jëm, muy nga xam ne ñoom ñoo war njaaj beeg mbalax beeg yooyu noonu?
Waaw, am na mooy staff bi, am na ñi nga xam ne tey fuñ ma woo rek su ma leen ne woon bisimilah, ñu bàyyi lépp ñëw yegg foofu noonu, def ko ci li anam bu rafet.
Ndax tey liggéey bi yomb na?
Waaw, liggéey mën naa ne yomb na yombul. Yomb na yombul, waaye nag sant Yàlla nag. Sant Yàlla ndax liggéeyal sunu borom kese la. Waaw, liggéeyal sunu borom kese la, ndax sunu bopp sax lay liggéeyal, waaye nag liggéeyal sunu borom la, ndax sunu borom kenn mënu koo liggéeyal. Mun naa wax boo liggéeyal sunu borom sa bopp ngay liggéeyal, fa laay waxee daal. Waaw.
Waaw, ci kaw loolu ndax mën ngeen tam leeral tuuti moom ci kalima bi nga xamante ni daanaka dégg naa sa sikar yu bëri, daanaka moom ngay gën a def muy laa ilaaha illallah, parce que gis na ne Baye Fall moom la ñuy gën di dugg. Ndax mën nga ci leeral ay mbir yoo xamante ni ñi koy déglu dinañ ko xam?
Waaw, zikrullahi dafa doon njëriñ bi nga xam ne bu ànd ak lor kese la. Képp ku ko jàpp na mu waree, sellal ko, di nga ci yegg maanaam fu góor Yàlla yeggoon. Rawatina nag tey bañ jàkkaarloo sunu wasila bu baax boobu noonu, muy Seexuna Cheikh Oumar Ndiour, muy yeggaluñu maanaam ci mbootu laa ilaha illallah, ndax ci loolu la ñu tàggatee, ci loolu la ñu wullee. Waaw, ba tey ci loolu lañ nekk. Waaw, ndax dafa bëri njëriñ. Waaw, ndax moom it mu ngi ko jëlee ci Cheikh Moussa Cissé ñàmbe borom daaru. Cheikh Moussa Cissé jëlee ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Waaw, kooku nag mën nañ ci yaatal fii ba suba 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 du jeex.
Loo xam naa dañ ko def beneen émission boo xamante ni spécialement pour Zikrullah bi la. Gis nañ tam ki nga xamante ni moom mooy soxna Yaa Ngoone, waaw, naa ne mooy sa soxna, ñoom ñu ngi koy nuyu de passage parce que moom émission bi daf ci waroon a bokk, mais xëy na dafa jàppandiwul nekk ci yéen liggéey. Moom it gis nañ ko ay bagages yoo xam ne mi ngi ko feeñal. Ma ne li ma gënoon bëgg mooy ma toogal ma laajoon ko ci yéen ñaar, ndax def ngeen loo xamante ni tamit nit ñi dinañ ko xaar tey jii, nañ ko bàyyi xel, muy li ngeen war a waajal yéen ñaar.
Waaw, sikar si. Waaw, ñu ngi koy waajal, ñu ngi koy waajal, ndax loolu ñu ngi ciy wax sax, ndax góor Yàlla ñu ngi naan pour que waaye yéen ñaar mënoo leen def benn duo daal ci sikar. Xam naa nag du yomb nag, waaye dinañ ko travailler.
Ah, mais war na yomb parce que tamit ah war na yomb sax.
Waaw, dinañ ko travailler ndax xam nga waaw. Waaw, dinañ ko ndax lépp loo gis moom liggéey la, lépp loo gis rek waaw liggéey la. Waaw, toog nga xalaat ci liggéey ak lu mu war a doon, xam nga. Waaw, moo tax ma waxee ne maanaam du yomb daal. Waaye tamit moom mu doon jàmbaar loolu. Waaw, mu doon jàmbaar bu mun sikar. Waaw, man it ma koy ñaanal sunu borom fépp mu namm ci turu Yàlla bi ak fépp mu namm ci wàllu liggéeyam ci saar ak baatin, sunu borom matale ko fa, yeggale la ko fa. Waaw, Yàlla am na ko, mun na ko, Yàlla na ko sunu borom defal. Mu doon jàmbaar lool nag. Waaw, turu Yàlla moom yaakaar naa ne tey képp ko déglu rek ak single mu jot a génne di nga xam ne kii jàmbaar la. Di wax àdduna yëpp ñu ñaanal ko. Waaw.
Tey jii lay wax góor Yàlla yi nga xam ne wala Baay Faal yi nga xamante ne ñu ngi lay bëggee, ndax tey fépp foo dem tey Sénégal wala yenn ruq-ruqaani ñi ngi déglu sa sikar di ko bëggee, te ñooñu loo leen wax tey bëgg nañ la gis, bëgg nañ tam nga def loo xamante ni ah dinañ gis seen bopp, loo woote ñoom ñu war see ñëw, ndax loolu yaa ngi koy waajal.
Waaw, ndeysaan soppe yi, waaw, ñu ngi ci bu baax a baax a baax di wax ñu xaar rek seen ndongo, seen mbokku taalibe. Waaw, Naby Rassoul dina indi incha allahu yu neex, ndax liggéey la rek, lépp lu jógee ci xol rek ci xol lay dem. Waaw, te ñun it ñoom rek la ñu am. Waaw, ñun ñoom ñooñu la ñu am, ndax tey ñoom ñoo ñuy déglu ne ah yaaram lii kat neex na. Waaw, ndax ñoom ñoo ñuy soññ ñun. Ñu nit dañ leen di ñaanal ñoom yokkute bu wër a wër a wër a wër, ndax tey amaana bu dul woon ñoom it amaana ñu nit duñ feeñ. Waaw, ndax fu ñu sikkaree rek ñoom ñoo ñëw bëggee enregistré affaire yi, xam nga, di ko yaatal ci jaam ñi daal. Waaw, amuñu seen fay, ñoom it di leen ñaanal suñu borom defal leen ay tawfeex, defal leen li gën ci ñoom ñëpp, kulluhum soppee sikarkat.
Ndax tey jii instant bi lan nga ñu mën a mayaat ci yenn ci single yi rek, parce que am na yoo xam ne nii gars yi déglooguñ ko, muy si yi nga xam ne nii jot naa jiitu, muy mu lim sànq noonu, ndax mën nga ci may benn boo xamante ni daanaka rek?
Yaa dañ ko bëggee.
Maam Seera Faalo lamp Babil Muridina, yaram nga Faal rijaalu laay kamal nga. Maam Seera Faalo yaay lamp Babil Muridina, yaram bi Faal rijaalu laay kamal nga.
Ndeysaan, daw na yaram, maa warul woon jeex sax. Ah waaw, ñëwaatal beneen ñu xool.
Góor su maando xol ba day sore, jëf la maam Seera Faal rawe góor ñi. Góor su maando xol ba day sore, jëf la maam Seex Musa dénk jaam ñi.
Bi si tegu.
Yaa siñe woon Ndar Bamba, yaa julli woon géej, tuubloo jinne yee Bamba doomi maam Jaara. Góor ga siñe woon Ndar, yaa kabaroon géej, tuubloo nga jinne yee Bamba doomi maam Jaara. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Moussa Cissé.
Voilà, léegi Baye Fall, daanaka rek émission mi ngi si cëppaandaw gi. Maam mënuñu wax lépp ci li nga xamante ni moom moo di ci benn émission, mais dañ koy dagg ba beneen yoon. Mën nañ xam ndax Baye Fall mi ngi waajal album wala?
Waaw, incha Allah ñu ngi waajal album, ñu ngi ci kawam, ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi waajal album di wax àdduna na ko xaar, na ko waa Sénégal yëpp xaar, na ko soppe yi xaar. Waaw, ñu defal ñu ci ñaan rek, ñu ngi koy waajal incha Allah.
Waaw, ndax yaa ngi dem ci yenn sorties yi, yenn festival yi nga xamante ni Yàlla fi sikkar, lu ci mel ne ay Festi Salaam, ndax yooyu yaa ngi ci faral di ci dem aussi?
Waaw, xam nga ndeysaan ñu ngi ko doon waajal, ndax amoon nañu programme woon, waaye Yàlla dafa def Covid bi ñëw tënk yooyu. Waaye fu mu ne nii incha Allahu sama manager instant yi gars yi ñu ngi ci daal, ñu ngi ci incha Allah, ñu ngi ci.
Waaw, lan moo ne sa dernier mot looy sant gars yi ak ñi nga xam mooy si staff? Daanaka émission bi jeex na.
Waaw, di sant Yàlla, sant Yàlla bu baax. Waaw, sant yonente bi, di sant Serigne Touba, sant maam Cheikh Ibrahima Fall, sant Cheikh Moussa Cissé, sant sama wasila maam Cheikh Oumar Ndiour Abori Diall, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wër. Di sant sama waajur bu góor ak bu jigéen, sama waajur bu góor di ko ñaanal Yàlla na suuf sedd ci kawam, sunu borom dugal ko ci àjjana yu kawe yi. Sama waajur bu jigéen Yàlla na fi yàggul lool te wër. Waaw, di ko ñaanal kullu yaay. Waaw, ndax ñoom it ñoom rek la ñu am. Waaw, di sant waa Sénégal, di sant waa àdduna yëpp. Waaw, di leen wax seen soppe Nabi Rasoul, ngeen xaar ko ci yeneen sikarulaa incha Allahu yu bees tàkk. Waaw, di leen gërëm, di leen sant, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, Yàlla na fi jàmm am, Yàlla na fi jàmm sax. Waaw, ci barkati Seydina Muhammad, barke Borom Touba, barke Cheikh Moussa Cissé, barke Maam Cheikh Oumar Diouf. Di santaat Yàlla, di sant waa Sene Focus, waa Yàlla Yàlla TV, di leen ñaanal ñoom it seen télé bi ndeysaan Yàlla na dem ba doon télé bu mag a mag a mag a mag a mag. Ñoom la nekk seen xol ñoo ko xam. Liggéey bi Yàlla leen ko sunu borom defal, barke Cheikh Moussa Cissé. Waaw, di sant tamit sama gaay yi ma ànd ci liggéeyal bi yëpp, di sant ñi nekk ci kuréelu ñambe borom daaru bi yëpp, rawatina waa kër maam Cheikh Oumar Ndiour, di sant waa Grand Yoff, di sant waa Ëhlu Pambal, di sant waa Sips, di sant kulim jum fàttewuñu kenn daal, waa jàmm gën. Waaw, di sant waa Kër Massar, waaw, waa kër Cheikh Moussa yëpp, ñëpp suñuy soppe la, ñun ñëpp benn lañu, ñoom ñëpp ndeysaan ñoo bokk Cheikh Moussa. Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Waaw, di ñaan Yàlla na jàmm yàgg.
Waaw, jërëjëf.
Alhamdulilah.
Merci beaucoup. Barke Cheikh Moussa Cissé, barke Maam Cheikh Omar Ndiour. Donc ñi ngi bëggee bu baax a baax, di amal mbégte di invité ki nga xamante ni moom moo di Naby Rasoul, waxtaan ak waxtaan moom solo woowu, waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy viam, naka la duggee ci kër, waxtaan ak moom ci label bi nga xamante ni ñoom lay liggéeyal muy Esprit pour leen di nuyu de passage, di waxtaan ak moom aussi ci li nga xamante ni moom moo di single yi nga xam jot na ko fee génne, di waxtaan, di nuyu quand même moom moo soxnaam muy soxna Ngóone, di nuyu aussi sama gars yi nga xam ànd ak ñoom, ki nga xam ne moom mooy Sidi, di nuyu itam Youssou, di leen jaajëfal, di leen wax dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf fii ci Senefocus TV ak Yàlla Yàlla TV, jërë ngeen jëf.